Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci fitnay mujjug jamono, muy fitanu axiru zaman. Ñu gis ne màndarga yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci ay ahadis, suñ xoolee ci jamono jii bari na ci yoo xam ne feeñ na ban gis ko. Su boobaa nag ñu bàyyi xel na kon ñi ngi ci aaxiru zaman, waaye ñi ngi ci fitnay aaxiru zaman. Ca mu mel ne fii suñ réew mi toll ci coow ak ci def ak ci jëf loo xam ne bu njëkk xamuñu ko woon, suñ xoolaatee loolu rek dañuy xam ne ñi ngi ci fitnay aaxiru zaman. Réew moo xam ne ku xëy suba ba ngoon jàpp nga ne balaa ngoon ñu jàpp la tëj, wala ñu indi la problème, wala nangam ak nangam. Mu mel ne xurriya bi jullit bi war a am, laïcité dafa dikk xañ ko ko. Ca mu waroon am xurriyaam boo xam ne liberté totale lay doon, ne ci li nga xam ne moom la ko lislaam sant. Kon buñ tollee ci jamono ji, bokk yi, kon ñi ngi ci fitanu aaxiru zaman. Bokk yi, xam ngeen ne bokk na ci fitna joojee nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko, bi ci njëkk mooy nit ku jur ab sangam. Loolu nag li muy tekk mooy nit day am doom, doom ja am alal, alal ja tax mu yilif baayam, baay ba tamit dem ba nangu loolu. Loolu saa yuñ ko gisee ci jamono, xam ngeen ne fitnay aaxiru zaman teew na. Ca loolu ku ne xam ne ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne wërsëg wi leen Yàlla jox ci seen biir kër baay, dañuy jàpp dem ba dali jàpp na ñoo yilif seen baay ngir seen alal jooju. Ca borom xam-xam dañuy wax ne anta wa maaluka li abik, ak loo mën a am ak noo mën a mel, yaag sa alal sa baay la moom. Ñu bokk ci mu bokkaat ci fitna yooyu mooy buñ gisee ne ñi ëpp ci jullit yi wala ci àdduna bi wala nit ñi, li ñuy ëpplante mooy ay étage. Li ñuy ëpplante mooy ay étage, tabax yu bari rek. Ku gën a gudd la sa morom ab tabax nga ne kii. Te ñooñee di ko def it bàyyi nan seen kër wala seeni bokk ñu mat a dimbale ci dimbale wuñ leen. Su boobaa nag suñ gisee loolu ci jamono, ca mooy li ëpp ci jamono fi mu toll, daanaka alal yi réewum Sénégal moom mën naa wax ne suuf ciment ak suuf rek lay jar. Ca bari na ci ñoo xam ne am nañ fu ñu dëkk, waaye danoo mel ne ku du doyal. Ca bokk yi ñan bàyyi xel ne étage bi lu mu rëy rëy, kër gi lu néegi benn rëy bari bari, benn néeg nga ciy tëdd, benn lal nga ciy tëdd, dégg nga, ca lal bi lu muy rëy rëy genn wet dong nga ciy nekk. Ca bisa ngi ñëw ñu jëlee la ci lal bi am fu ñu la yóbbu. Kon loolu bokk na ci fitnay aaxiru zaman. Moo tax yonent bi sansam nee na bokk na ci mooy jël mbir wilaya, maanaam kilifteef, responsabilité bi nga waroon am nga jël ko di ko wér ci keneen. Mooy ida wushida al amr ila gayri ahlihi fantasiri saa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga waroon a gàddu buñ ko gisee nga tawkil ko keneen, nee na fantasiri saa. Kon bokk na ci alaamati saa. Bokk na ci loolu mooy néewu xam-xam. Xam-xam bu ne néewu xam-xam, xam ngeen ne tey la jumtukaay yi ni war a sàkkoo xam-xam gën a bari, tey la xam-xam it gën a bari, tey la borom xam-xam yi dàq wax, waaye tey la jëfe li borom xam-xam yi di wax gën a néew. Bari na ci borom xam-xam yoo xam ne sax, ñu baal ma ci kàddu gi, la ñuy wax duñ ko jëfee. Guddeeg bëccëg dañuy jàngale ak a wax, nekkuñu seeni jëmm. Kon ñooñu ñooy al ulama ul jairun, borom xam-xam yoo xam ne dañoo xam ba noppi jeng, ndax dañuy gis dëggug Yàlla gi ba noppi dëgg si seen tànk. Jàpp nañ ne buñ ko waxee ñu mere leen ca, wala dootuñu leen jox, bu doon addee ji leen jox dootuñu leen ko jox, wala ñu tëj leen ca, lu mën a doon, ñu xam ne lii la Yàlla wax, ñu bàyyi ko fa di wax leneen. Loolu mooy néewu xam-xam. Ca loolu nag moo am ci suñ jamono ji ñu toll. Bokk na ci loolu ci néewu xam-xam mooy suñ demee ba suñ borom di faat borom xam-xam yi. Ñaata suñuy borom xam-xam, bokk yi, ci weer yi ñu génn ñoo tegaloo suñ borom moom leen. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy moom la suñ borom di jëlee xam-xam.
Waaye bokk na ci fitna jooju mooy réer gu bari gi gine ci àdduna bi. Jullit yu bari dañoo réer, ca ñi réer nangu ñun nangu wunoo gindiku, ndax koo ci laabire ci diineem mu ne la bu ma waaru, bu ma waaru, dàqoo ma waara, nangam nangam. Li xew jamono nga xam ne kenn mënut a wax kenn dara ci lu baree bare, nga xam ne ñu néew la Yàlla di dimbale ñu mën a gindiku jaar ci yoonu lislaam. Loolu bokk na ci fitna yi. Moo tax Yonent bi saa salaam waxoon ne inna min bayni yaday saa la ayyaam, mooy ay fan yoo xam ne suñu borom dana wàccee ak réer, yëkkati xam-xam, alharaj wal maraj bari. Muy lan? Alharaj mooy almawt, dee, dee gu bari. Te ku ne xam ne gis ngeen fii jamono toll ni faatu gi bare bis bu nekk. La yo Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxoon ne mujjig jamono ñamu dëj doy na dund la Sëñ Tuubaa waxoon. Ci lan toll? Man ngaa bañ a taal siñ sa kër ca bis mu ne da nga añ ci sarax ci dëj ngay añee. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ko, mujjug jamono ñamu dëj doy na dund. Loolu nag bokk yi bu ñu ca tollee bokk na ci li nga xam ne mooy màndargam aaxiru zamaan. Bokk na ci yooyu tamit mooy naan sàngara gu bari gi, baar yu bari yi ni ubbi, ca li ëpp ci ñu koy naan ay jullit képp la ñu doon. Loolu bu demee ba am bokk, xam ngeen ne bokk na ci màndarga aaxiru zamaan. Ba noppi di wëlbatiku di jëlaat turu xamru ba bu du ko tuddewaat yeneen. Jamono yee ñu génn, xaw ma mi ngi am ba léegi, gisoon nañ ay sese yoo xam ne sese yu ndaw lay doon, ay 100 francs lay jël wala 200 francs ñu di ko jaay, te day màndal nit, sàngara la. Ñuy tuddee maanaam sàngara si yeneen tur yu bokkut ak yooyu. Su boobaa nag fitanu aaxiru zamaan bokk yi ci la bokk na ci. Moo tax Yonent bi saa sama nee woon jamono ji joo xam ne da nga gis aw nit sama xeet ñuy tuddee sàngara yeneen tur yoo xam ne bokkut ak tur wi nga xam ne moom la ko tudde woon. Waaye bokk na ci fitanu aaxiru zamaan bokk yi mooy njaalo gu bari gi, doom yu juddu ci judduwun ci ab sëy, ak ñenn ci ñi nga xam ne nangu ñoo denc soxna na ci di taxawaalu heure bu leen neex, fu leen neex fanaan, fu leen neex yendu. Loola buñ demee ba gis ko ci jamono bokk yi, xam ngeen ne ñu ngi jóg fitanu aaxiru zamaan, te loolu ku ne xam ne am na ci jamono ji ñu toll. Waaye bokk na ci loolu mooy caaxaan yu bari yi, caaxaan yi ngeen gis ci àdduna bi, moo xam ci internet bi la, moo xam fu mu mën a doon, da ngay gis saagante bi, wax yu waxantu yu ñaaw. Loolu saa yuñ ci eggee, jàpp leen ne bokk na ci fitanu aaxiru zamaan. Bokk na ci tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mooy suñ demee ba bay daganal way musique ak a tëgg ak a fecc. Am na ci ñoo xam ne tey jii soo leen den wax sax danaan la musique dafa dagan, te musique dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon al ghina yunbitu nifaq fi l qalbi kama yunbitu l maa al baql. Ni Yàlla ji taw ñax mi sax génn wala gàncax gi, nee na noonu la musique di def saxal ak naafiq ci xol. Kon bu leen jàpp ne way dafa dagan, surtout nag suñ jamono ji nga xam ne instrument musical yëpp dañ koy boole ci way, way yoo xam ne góor ñi jigéen ñi dañuy jaxasoo, ñu ne ci biir boîte yi, dégg nga, sabar yi, tëgg gi taa dagg. Bokk yi, way musique dafa xaraam. Ñi koy métier woo ña ngay métier woo lu xaraam. Ca bari na ci musiciens yii ngeen gis suñ jamono ji ñoo yàq suñ doom yi, ñoo yàq suñ doom yi de. Loo fanaanee tabax, loo yendoo def ci ñoom ci diine ci lislaam, suñ xëyee ñu ubbi télé yeeg rajo yi, dégg ñuy kundung kundung ngi kundung kundung ngi jotaa dakk di publicité boîte yi ñu war a tëgge seen soirée gi mel noonu, suñ doom yi di ci dem wala ñu di ko déglu, su boobaa yàqute gu mat sëkk ñëw na. Musique dafa xaraam, ku la koy daganal daganal na lu xaraam. Loolu ñu bàyyi ci xel. Donte am na ci benn borom xam, am na ci benn xara borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi ciy def ay tawilaat, waaye musique dafa xaraam. Kon bu nee ba jamono jooju, ci jamono jooju ci lan toll, ñi ngi ci fitanu aaxiru zaman. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ci benn xadis. Bokk na ci tamit mooy ci fitanu aaxiru zaman mooy suñ demee ba salon yu bari yi am, góor ñi waroon a liggéeyi méccam góor dem di liggéeyi méccam jigéen. Léegi boo demee ci marché yi da ngay gis góor ñoo xam ne ñooy tegale xef yi, ñooy peinture jigéen ñi, ñoo leen di faar ca war ca loolu di méccam jigéen, ñu war koo xam ci jigéen. Léegi góor yi ñoo koy def ci marché bi, ñooy xëcc mu liis, ñooy teg xef yi, ñooy peinture jigéen ñi. Yow jigéen gu la xaraam nga dem ba sësu ko tey ab loxoom di peinture ko teg xef, léegi góor ñee koy liggéeyee. Xaraam. Jamono jooju ci lañ toll. Buñ ci teelee nag bokk yi, xam ngeen ne fitanu aaxiru zaman ci lañ toll. Te ku dem ci marché yi da ngeen gis li ma leen wax.
Caaxaan yu bari al fus wata fax su bari, ñu dem ba ñu bari dog seenu bokk. Ngir lan? Ngir problème mu àdduna wala ngir àdduna bu bon bii. Bu demee ba jullit yi bokk ñi bokk bokk di dagonte seenu bokk, du nuyoo, du seetante, du def dara, su boobaa jàpp leen ne ci mandarga yooyu ci la bokk. Waaye bokk na ci mandarga yooyu mooy koo wóolu mu war la, koo am ci moom yaakaar rek yaakaar ja tas. Da ngay gis nit am ci moom yaakaar, dénk ko sa alal ju dul jeex, nga xëy suba mu ne ko fuuf. Mu ñëw nga wóolu ko, dénk ko sa kër wala leneen, nga xëy suba mu mel na leen. Naa fekk gi tasaaroo ci biir jamono. Kon loolu bu demee ba am rek, bàyyi leen xel ne min asrati shaa am na ci. Waaye bokk na ci loolu deeg mbetteel gi am ci jamono. Nit dalay romb léegi dem këram ñu tàggale ko na diw faatu na, ngeen bokk garan place bi léegi mu dem tëri, ñu xëy suba fëgg néegam fekk mu faatu. Loolu yëpp yéen koy si àdduna bi. Deeg mbetteel gi moom kenn xamul nu mu toll. Diw dama bett, defe woon naa du dem néega ni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fu ñu ko gis rek xam ngeen ne fitanu aaxiru zaman ñi ngi ci kawam, te loolu ku ne xam ne am na. Waaye bu ñu demee ba def jàkka yi ay mbedd yu ni jaar, léegi-léegi da ngay taayay wiri ci biir jàkka ji ngay jaar, daf ko yoon, fekk na jàkka ji moom julli ak jaam Yàlla ko tax a jóg. Ca yooyu bokk yi bokk na ci fitanu aaxiru zaman, ma waral barke bi, barke lu baree bari, barke di ci wàññeeku. Waaye bokk na ci loolu bokk yi, maanaam yëngutu suuf yi ngeen ñu dégg ci réew mi. Léeg-léeg nga dégg ñu réew sàngam suuf sa yëngatu na, réew sàngam noonu, réew sàngam noonu, ñu jekk-jekk suuf sa yëngatu, ñanga mi ni dugg, kenn du génnaat, fa la ni yem. Loolu bokk na ci fitanu aaxiru zaman. Waaye bokk na ci fitanu aaxiru zaman bokk yi mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sol lu bon, lu ñaaw, nangoo jënd tiisab 10 000 mètre, 10 000 wala 25 000 wala 50 000, sol ko, seeni awra nekk ci biti. Wala ñu nekk ci kër yi di sol tubéy yu bon, teg ci benn body wala nangam, lu leen neex def, lu leen neex wax, ca kenn du na déet. Ca ku na déet, yow mën a déet am problème, yow mën a déet am problème. Ci suba rek ku déglu xibaar yi da ngeen li borom réew mi wax, danoo bëgg a protéger jigéen ñi ba kenn dootu leen fitnaal nangam nangam. Mais bu ñu demee ba jigéen ñi nag di sol sol goo xam ne l'islam nangu ko, kon fu àdduna jëmati? Buñ leen protéger ci loo xam ne du dëgg, buñ leen protéger ci loo xam ne diine nangu ko, su boobaa bokk yi baye boo ku mën a góor-góoru ci jaam Yàlla def ko. Ca jamono jooju ci nga toll, ci lan toll. Jigéen ñi solatul lu baax, waxatul lu baax, cer ci lu ñaaw rek ci la ñu nekk. Du ñëpp nag, du ñëpp, ndax loo gis rek du ñëpp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun ma'illaatun mumillatun ru'usuhunna ka asnamatil buxt laa yadxulna aljannata wala yajidna riihaha. Jigéen ñoo xam ne buñ solo dañuy mën a solowun, kaasiyaatun aariyaatun, jeng ba noppi di jengale seen bopp, ñu def ci mel ñu mel na jigéenu gileem, mooy létt yeeg yu toll noonu. Yonent bi nee na duñ dugg àjjana, duñ maskatug àjjana. Kon loolu buñ ci tollee rek xam ngeen ne fitan ba mi ngi ci. Beneen bi ci des mooy suñ demee ba jamono joo xam ne yow miy dox ki nga xam rek ngay nuyu, te loolu mooy aada ji. Léegi ñiy nuyoo kin xam la ñu nuyu, kin xamul duñ ko nuyu. Loolu bokk na ci fitan aaxiru zaman. Nuyu moom dana wax ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy di joxe aw ñam, waaye du nuyu koo xam ak koo xamut. Waaye fii jamono toll bari na ci ñoo xam ne bu ñuy dox wala ñuy ba romb nit, suñ ko xamul duñ ne ko assalaamu aleykum. Day dem fekk kon ko xam ne ko sawaay Jóob na nga def, sawaay nangam nangam Njaay, déedéet. Loolu nag l'islam santaane wu ko. Kon buñ ci tollee bokk na ci fitanu aaxiru zaman. Waaye bokk na ci fitanu aaxiru zaman mooy li xew jamono, tabax yu jàkka yi ni ëpplante, ku dàq rafet, ku gën a rëy jàkka, ku gën a rëy jumaa. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jumaay nangam a gën a rafet jumaay nangam, mais jàkka lu mu rafet rafet, jumaa lu mu rafet rafet, ca mbooloo mu fay julli amu fa lu muy jariñ. Bari na ci jàkka yu ne ci kaw koñ bi wala jumaa yu ne ci koñ bi, ña ko tabax wala ñan ko tabaxal, bu non ne bu noddee duñ ca julli ji sax, seen kër la ñu toog. Jàkka na ban koy tabax julli jee tax. Kon buñ gisee ñuy ëpplante ci ay sooro la ki jàkka ak i jumaa, ca daanaka xaaj bi duñ ca julli ji, boobaa fitanu aaxiru zaman ci la bokk. Bokk na ci bokk yi mooy li xew mooy nit dana rey nit te du xam lu tax mu rey nit ki. Kin rey boo ko yewee ne du tax kii rey la, du ko xam. Loolu lépp am na ci. Waaye bokk na ci bokk yi mooy li ñëpp bokk kenn fas yéene ko lekk. Société bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, wala association ñoo ko bokk, ñun ñëpp teg ngeen suñu alal ñu dénk ko kenn mu ne ko fuuf. Wala daayira bi ñëpp ko bokk, yaay trésorier bi ñu dénk la ja nga ne ko fuuf. Kon bokk na ci li fitna aaxiru zaman mooy li ñëpp bokk kenn dong la ko fas yéene jëfandikoo. Te loolu moo am ba ci suñ réew mii, loolu moo am. Da ngay gis population bi lim alal jin bokk nga xam ne réew moo ko moom, benn parti ñi nga xam ñoo koy jël na ko foofu, ñu ca des daal di bañ a am. Loolu nag buñ ci tollee ba ci bàyyi leen xel ne bokk na ci fitna aaxiru zaman.
Waaye bokk na ci booy bokk yi mooy am sa yaay, takk soxna indi ci kër gi, jël sa soxna teg ci sa kaw yaay. Ca bari na ci dëkk bi de. Da ngay takk jabar indi ko ci kër gi, nga ne ah, soxna si mënut a nekk ak mère bi. Lu soxna si wax nga weddi ko, lu sa yaay wax nga weddi ko, lu soxna si wax nga gëm ko. Dem ba jekk-jekk na ko nan naa la luy appartement, bàyyi sa yaay ca kër ga muy souffrir, dootoo fa xëy di ko jaar di ko nuyu wala nga di ko toppatoo. Loolu buñ ca eggee, bokk yi, fitanu aaxiru zamaana ngoog. Ca fekk boo am na ci kër yoo xam ne góor ñoo xam ne seeni soxna moom lañ gën a favori seeni yaay ngir nopp ko bëgg ko. Ca koo nobit koo bëgg bisa ngi ñëw ngeen teqali ko. Ku jël sa yaay ak sa baay jënd ko soxna yii, ñàkk nga fulla, ñàkk nga fayda. Ca bari na ci góor yoo xam ne seeni soxna dañ koo jënd seen yaay ak seen baay, jël seeni xarit jënd ko seen baay ak seen yaay. Loolu nag buñ ci tollee, fitanu aaxiru zamaana ngoog. Nan moytandiku di jël suñ waay jur yii di ko jënd suñ soxna yii. Waay jur du moroom. Jabar jabar rek na, bu ëllëgee boo ko wàccee day dem ñibbi, nga des ak sa baay. Sa baay lu mu mën a mel, lu mu naqare daqare daqare, lu mu tàng, lu mu mën a doon, bu ko jël di ko teg sa kaw soxna. Sa yaay noonu. Bokk na ci fitna aaxiru zaman nag mooy jël gin jël suñu soxna yi teg leen ci suñ kaw baay ak suñu yaay. Jabar ji loo ko bëgg-bëgg, bokk yi, loo ko nopp nopp ak lu mu mën a doon, na am fu mu yem rek. Waaye baay bi moom baayay baay de, yaayay yaay. Bala nga xam ne baayay baay, yaay yaay, nga ñàkk baay ak yaay. Boo ñàkkee baay ak yaay, ci ngay xam baay ak yaay fu la doon jariñ. Kon ñun ndaw ñi lay waxal, ñun ndaw ñi ma xam ne sañ naa leen waxal, di takki soxna di indi suñ kër baay ak suñ yaay, nan xam ne suñ soxna yi buñ leen jël di leen jënd suñ yaay yii, suñ soxna yi buñ leen jël di leen jënd suñ baay yi. Soxna yi ne ku leen ñu topp ñaan la sa baay, sa yaay nee na man, sa baay nee na ma nangam nangam, bu yàggee da nga féewaloog sa ndey ak sa baay, ca moom bu ëllëgee mu tas baay dem kër ndeyam ak baayam. Loolu nag, bokk yi, bokk na ci fitna aaxiru salaam bi ni mujjante ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jamono ngi ñëw joo xam ne l'islam ci tumuranke la tàmbali woon, buy delluwaat ci ak tumuranke lay delluwaat ci lan toll. Su boobaa nag texe ñeel na ñi nangoo tumuranke ànd ak l'islam. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne ñooy ñi nga xam ne fu ñu fekk lu yàqu ñu defar ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala llahi bi'aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi inzim ma jinni wa sawad ya Allah. Tawil lana umrana, sahil lana badan wa hab lana rusul wa tawfiq ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.